Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Arrière, arrière, arrière.
Gars yi, su baaxee ñu dem. Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Wala boog ñu ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan ak foo mën a nekk si àddina bi rek. Di nuyu waa Yëmbal, leen ñaanal jàmm bu baax a baax ko ci ñoom, rawatina waa Cité Asecna. Diop, man tey laay doog a ñëw sa open press, mais macha Allah, laf cat daal. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu suñu frère Horatio bu RTS, ñu ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal jàmm ak ñëpp ñi fi nekk. Diop 2, yaakaar naa tey waa police tamit ñu ngi leen di jaajëfal. Diop, yaa ngi jëm ci combat boo xam ne mën naa ne déclic laa ko mën a tuddee pour sa suite carrière, parce que ki ngay bëreel buy heure bi daaw pour seen combat taxawoon jafe woon na, mais Yàlla dogal ci diggante bi mu am lu mu def, yow itam nga am looy wane, macha Allah, ba tax combat bi tey mu taxaw, ngeen war a bëre yow ak Mor Kankang. Ngay xale boo xam ne boo xoolee mbooloo mi, yaakaar ay caaxaan yëkkatiwu leen. Combat bi nga jëm tey, Diop, bu ma la laajee nattukaayu combat bi ci yow fi mu nekk nii, lu mu jaral Diop? Parce que buntu bii nga nekk nii, yaakaar naa nag ku ko ubbi boo jàllee, comme ni ma Sall boo waxoon barki démb rek, da ngay dem nag ca day am bunt beneen palier boo teg. Diop, nuyu naa la, acca ñu dem.
Babacar, ñu ngi lay fay.
Micro yi. Allo. Acca Diop.
Salaamaaleykum Babacar, maa ngi lay nuyu. Di nuyu si internet yi nga xamante ñoo fi nekk yëpp, muy presse en ligne bi, maa ngi lay nuyu bu baax. Ginnaaw loolu nag, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu tamit la police, amuñu seen fay, di nuyu tamit mention spéciale commandant. Xam nga lii bu amee grâce ak ñoom la, parce que daan naa def open presse, Yàlla day dogal du àgg. Kon ñoom bu ñu ñëwee sécurité ñu ba lii mën a am, kon dañ leen di jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyuwaat au passage, ak waa Comico tamit ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax. Babacar, man lii sas la, lii sas la. En plus tamit bettu ma si waa Yëmbal, parce que waa Yëmbal mun naa ni seen produit la, ñoo ma produit depuis ma nekk xale ba nii. Su ma génnee ñu génn, lu ma xewle tourné gis leen. Comme tey jii lii sas la si man, jom la may yokk, fulaak fayda. Tey bis bi nekk na bis boo xamante ni mun naa ni sax man waa Yëmbal ñoo ma ko gën a soxla, ñoo ma ko gën a bëgg. Mais nag mun nañ ni fi mu toll nii jëf moo fi xaj, wax xajul fi, ndax lañ doon wax yëpp wax nañ ko. Lu di ñaan suñu borom mi ñu sàkk ñun ñëpp, yor ndam moom ko di suturaal ñu, may ñu dem si kaw moom, incha Allah.
Balaa may joxe micro bi rek, parce que gaa yaa laaj bi ma lay laaj mooy Mor, mbër muy jël si la di bëree loxo, yow nga nekk mbër moo xam ne da ngay bëre ak tànk souvent la plupart. Tey Mor mi ngay bëreel, est-ce que moo adversaire yi nga bëreeloon ñoo tolloo même, ñoo yem ci yow ci xalaat ak ci nattukaay? Mor bu ñëw ci tànki Diop numéro 2, ndax su keroogee ban réaction wala ban taxawaay lay amee? Parce que nag Mor des fois bu yeggee ci ay tànk rek wala ci ngemb day faral di am avantage.
Waaw Babacar, avantage bi am ak avantage bi du benn. Man mun naa ne Yàlla suñu borom dafa dogal amul lu ma tëre si làmb, du mbot, du caxabal, du xattar bi, du dara. Lépp loo xamante ni mbër da koy def pour daan mbër rek, Yàlla suñu borom dogal na mën naa ko. Mor li muy bëree man neex na ma trop, parce que dafa avancif, te man tamit dama avancif. Kon ñaari attaquant yi daje la, te moom attaquant buy arrière la. Attaquant bu tiimee camp, bu dàqee défenseur bi, défenseur bu arrière fu ko neex lay làq bal bi. Làmb yi noonu la rek. Maa ko gënoon nekk attaquant 100 000 yoon, dàq ko jëli, dàq ko jël si, dàq ko ñu jël si ma.
Leer nga wax, waaw waaw, Ba Ndiaga, waaw.
Xool bi, xool bi.
Allo, allo.
Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu ñi nga xam ne ñooy waa police, di rafetlu seen liggéey, di nuyu mbër mi nga xam ne mooy Diop di ko ñaanal jàmm, di nuyu presse bi yëpp. Diop, dañu gis ne sa combat yi nga xam ne mooy petit combat ba grand combat, même forme ngay indi, ndax grand combat dañuy faral mbër su demee grand combat commencé yokk poids. Lan moo tax boo bëree nga téye li nga xam ne mooy si forme bi?
Waaw, ñu ngi lay nuyuwaat tamit bu baax a baax a baax. Xam nga li Olof Njaay naan booy lem lekk ba sax si bu ko continuer màgg. Waaw, mais dama am staff, am ay entraîneur, di nuyu wàll sama coach Ibou spécial, maa ngi koy nuyu tamit, mention spéciale pour moom, parce que musculation bi jàpp na si trop, teg ma si ay code yu métti. Xam nga am naa staff, am naa ay coach. Xam nga kon tey jii ñoom seen xam-xam lu mu leen jox moom lay def ci man. Xëy na tamit làmb ji laaj ak Diop poids de forme bu mu war a indi moo tax rek ñu maintenir ko nii, comme que ñoom loolu lañ bëgg, te gis nañ ci liñ ci bëgg, muy lépp loo xamante ne làmb ji laaj na ko: vivacité, doole, endurance, Xam nga lépp daal loo xamante ni lamb ji koy laaj rek, Diop am na ko si lamb ji, parce que ñoom loolu lañ doon wut, am nañ ko.
Beneen question mooy dañu gis ngeen def face to face fële ci arène nationale, sa adversaire ñëw am ci biir waa làmb ñu ne daf la ragal, bëri ku la ragal fa lan nga koy xaar?
Non, lamb ji moom mun naa ne ku takk ngeen du bëri rek doo ragal, muy man di sama morom. Xëy na nag tegtalam la wala lañ ko wax bul ñëw rek, loolu moom moom la engagé, mais ñu koy ñaanal jàmm daal. Bu la 22 lu mu mën a toog këram, le 22 dina ñëw bu soobee Yàlla, parce que nag ku lekk avance di nga bëre. Voilà, incha Allah gëm naa dina bëri, te bu desee incha Allah war dinañ ko lëngu yóbbu ko bu neexee Yàlla.
Waaw, salaamaaleykum Diop, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Di ziar staff bi yëpp, di bëggee tamit commandant, di bëggee waa police, ndax gis nañ fi tey ñu les journalistes, les reporters, les caméramans, ñëpp ñëw si jàmm, liggéey si jàmm, te loolu c'est très important naka mbër yëpp bàyyi xel. Diop, may ñëw ñii Diop yaay borom soow, dégg nga Mor Kang neen day bëtt soow mi naan.
Waaw, soo bi ñi ko bëggoon a naan bëri nañ, waaye seen yaakaar day tas. Bii tamit yaakaaram day tas de, yaakaaram day tas bu baax a baax a baax a baax a baax a baax si làmb ji bu sooba Yàlla, parce que nit nag moom booy bëre sa adversaire, lu nekk lu ko mën a déstabiliser rek da nga koy wax. Xëy na loolu la rek, mais am nañu fi jaaroon.
Waaw, tey ñu gis ko aussi mu jóge si Tapha Mbeur, ñu gis ko comme ni ko Baye Sall waxee léegi, mbër la moo xamante ni day attaqué si ay tànk la jëm la plupart, boo gisee bu duggee duggee nag yow ngay ñool ëpp ko relonge. Tey lamb ji laaj na sëgg, parce que boo dem si xeex doo wax say arme, waaye nag lamb ji dëkkante la, loolu la gars yi wax. Ba bi sifflé, ki nga xamante ne mooy Mor Kang Kang maa mu ñëw si yow, boobaa lan ngay wax say supporters déjà, lan ngeen di rassuré?
Man samay supporter dañ ma topp depuis mbapat, gis nañ ku jàpp samay tànk, gis nañ ku ma jàpp tànkam, mais bu ma la jël see daan la, boo ma jël see ma daan la. Loolu mooy làmb. Làmb kenn du laaj ko dóor, ku daan lañu wax. Mor côté bu mu ñëwee bu le 22 décembre, côté bu mu ñëwee laa la wax de, bu sooba Yàlla yonent bi dina fekk lu dëgër këcc, te fu mu ñëwee daanu, maa la ko wax. Fu mu ñëwee incha Allah rabbi dina daanu ba jaaxale ay boppam.
Jërëjëf Diop, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu waa Yeumbeul yëpp.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Dafa am lu bari ñu bari lu nit ñi remarqué wu ci wàllu làmb. Yaakaar naa ni bokk nga ci xale bi nga xamante ne ngay dugg si ci làmb ba tey, sa carrière fi mu toll ci làmb, li nga def ci làmb amul kenn kuy takk ngemb ku ko mës a def. Muy nga bëre ba pare déggoo muñal, nga bëgg bëre arène déggoo muñal, mais sa combat bi du ñu gis ngay dégager confiance boo xamante ni ci nga koy dégager. Est-ce que xam nga ko, xam nga ni mu mel ci bëree, ni mu mel ci xeex, rapidité ak vivacité, est-ce que xam nga ko?
Non, man moom bu ma xasee ba jël avance dootuma xam loo mën, dootuma xam loo tële, parce que jàmbaar laa. Te di bu ma nekk booy, confiance bii moom laay dégager, foofu ma mënti dem moom laay dégager. Man lenn moo jiitu sama bopp, moo tax ma noppal sama bopp, défaite ak victoire, loolu moo jiitu sama bopp, te xam naa ne lépp Yàllaa koy joxe. Kon nag Yàlla Yàlla bay sa tool. Boo amee terrain bi bu ñu ko joxoon tey nga toog fee naan da nga koy bay, toog naan Yàlla baax na, du am dara. Yaa ngi dégg, damay góorgóorlu def li ma war a def ba Yàlla suñu borom lu ma may ma jël. Mais góor buy takk ngemb du ma la xof, du ma la bàyyi xel, du ma la arrière centimètre. Loolu moom lu naturel la si man, nekkul lu may dégager loo xamante ne nekkul si man, dafa naturel.
Ñu gis ki nga xamante ne mooy Mor Kang Kang, mu toog ci mu toog concentré wu, nangul wax lenn lu jëm ci combat bi, mu mel ni dafa am lu la buuxal. Une fois arbitre na prime, Mor Kang Kang dox sa kaw, fas yéene laa agressé pour xeex ak yow, bëri ak yow, lan nga koy tontu?
Loolu mën na ne, ndax man mbër bu may bëreel, coow li maa ko yor, ndam li maa ko yor, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, loolu Yàlla def na ko. Musuma bëreeg mbër mu noyé ma ci supporter, noyé ma ci coow làmb ji. Man làmb laay def, dañ ma fay xaalis bëri lan ma fay. Ah, damay neexal, damay tuus, damay ambiance, damay bëre si, te bu ma bëree kenn du ma jëpp de. Mais loolu la ñu doyee làmb. Yow tey jii boo tegoon sa biir loos toog dagg sa 15 000 francs tey jii, man bëriwu ma, xeexu ma, tuus ma, ambiance ma dara, da ngay mer. Moo man bu doxee sama kaw, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam dina fekk lu dëgër këcc. Man mbër bi dox sama kaw laa gën a soxla si làmb. Ñu dox sama kaw ñëpp dañ leen naan lëngu yóbbu leen. Ku taxaw ba fekk si la dañ lay lëngu yóbbu la. Man foo mi mën a dugg ko, Yàlla suñu borom moo dugal ma mën ko. Nekkul loo xamante ni dama koy tricher wala nekkul loo xam dama koy incanté, nekkul ci man. Ñi ma yar xama bu baax a baax, wallaahi laazim, xam ne li may wax ni naturel la. Gëm mu di bëri sax mën naa ko, wallaahi laazim.
Jërëjëf mbokk yi yëmbal, ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Fallou, ñu ngi lay fay.
Di leen kontaane. Diop, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay baax, Fallou.
Di la bëggee, di la kontaane. Benn question la ñu amoon pour yow. Diop, da ngay bëreeg mbër boo xam ne benn yoon la daanu, te kii ko daan Youssou Ndour bu Balla Gaye la. Tey ngay bëreeg moom nga am combat, ñu bari ne Diop 2 mu ngi door am combat, parce que ñi ne nañ adversaire bi mu doon bëree, adversaire yi mu doon bëree, xëy na ñoom ak ñoom ñoo tolloo. Ñii Diop 2 xëy na moo leen xaw su raloos, moo leen ëpp doole. Même nga am combat, ñëpp ne.
Gisuñu yokk bu bari. Tey ngay bëri koo xam ne ñu bari nee nañ moo la mën wala moo la ëpp doole, nga ñëw taxaw jàkkaarloo moom, mu ne la lenn laa séq ak moom, dama lay duma daan la, duma laa séq ak yow. Tey ngay bëri adversaire bu mel lan lay def ci Diop 2 te ku musul daanu?
Mais Galas moom daanu na, ndam ak defet Yàlla ko yor. Yaa ngi dégg, dafa war a daanu daanu. Man Yàlla suñu borom mooy suturaal, maa ngi am ay ndam te incha Allahu rabbi sama 12e victoire si moom laa koy confirmé. Waaw, forcé ma kenn gëm ma nag, ku ma gëm baax na, ku ma gëmul baax na, mais li jiitu mooy gëm sa bopp. Te damaa gëm sa bopp ba def 11 combats 11 victoire, du man mënuma dara, lépp Yàlla. Mais Mor boog si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ba ma ko jàppee dama koy weer. Man amul ponkal boy boy yow man su ma leen may ragal wala ma may bàyyi xel waa yëmbal nii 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 tey du ma si déranger kenn. Yow open presse mun naa ne tous beeg lépp jeex na, kenn daa dem, xoolal ndax kenn dem na, kenn demul, ñëpp a ngi nii taxaw. Yaa ngi dégg? Kon man am na loo xamante ne war naa ko mën a bàyyi xel sama diggante ak Mor. Te tamit laa mujjee la suñu borom dogal mu tukki te yàgg naa ko bëgg, mais dama am ay coach ñoo xamante ni ñoo may gérer entraînement, di ma wax li ngay di ma wax li ngay bàyyi. Li ngeen bëgg si man te bu soobee Yàlla ngeen dégg li ngeen bëgg si man, entraîné naa ko, am naa ko. Bu jegee incha Allah confirmation doo ko seet te incha Allah dinaa confirmer. Moo dinaa dox si kawam moom si boppam, du ma ko daan ko bu neexee Yàlla.
Diop, Diop, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Fatou.
Di la féliciter.
Merci.
Waxee rek 11 combats 11 victoire. Nga jëm nag ci journée boo xamante ni tey mën nañoo wax ni combat bi yaa ci ëpp sa communication. Sa communication ci lépp gis nañ sa adversaire chaque jour mi ngi nëbbatu. Ñu gis ba ñu mujjee wax ak moom, benn wax la wax, dóor ci put, dóor ba mu tëdd. On dirait que ni moom am na lu mu dencal Diop ci côté préparation ci lépp. Mën nañoo wax ne lépp nag moom mooy favori. Est-ce que psychologiquement ceencoo mooy seen supporter, est-ce que tey dóor ci put boobu mu wax wala li nga xamante ne moom mooy dóor ba mu tëdd, psychologiquement yaa ngi koy bàyyi xel?
Mais Fatma, xale bu ndaw sax mënoo ko jàpp dóor ko mu tëdd. Xale bu ndaw sax xam koo xam day entraîné, ngay entraîné, moo am doole nga am doole. Mosoo gis ku duma Diop de si làmb, mos ngeen ko gis? Amagul si làmb de. Te bëri naa ku nekk nit nit xeex na jox ma. Kon Mor bu taxawee bu toll ni moom bu taxawee damay duma, day wax lu ko neex. Mor mënu maa duma. Mor bu xeexee ma duma ko, ñëpp xeex ak man wax ji yëpp. Wallahi lazim, bataille psychologique lay def, day yow. Man nee naa ko bu ko neexee ñu teg suñu reliquat, lu mu fa dese ma teg ko, ma teg ko. Ku njëkk a songu ñaas la, ku njëkk a songu perte nga. Mor lu mu guddi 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 day nuuru, te bu nuuroo fekk fa xeeru géej, bu nuuroo fekk xeeru géej. Xeeru géej moom bopp toj rek, xeeru géej bopp toj rek. Dama jekk seen jàmm salaam, maa koy xaar ak nuuru am ñëw.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di nuyu waa Yëmbal. Diop, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar.
Ñu ngi lay fay, moo doon daw.
Di nuyu commandant yi fi nekk ak commissaire yi yëpp, parce que wax dëgg Yàlla lii day baax ci open de presse, parce que presse bi des fois dañuy ñëw dañ fiy xat lool, te tey macha Allah yaakaar naa ne ñëw nañ ci jàmm, te bu ñuy ñibbi tamit ci jàmm la ñuy ñibbi. Kon la police, félicitation. Diop, yaa ngi bëre ak adversaire boo xamante bi nii day bëre ci ay wet, day bëre ci ay tànk, te dañ lay gis ci sa ay combat da ngay jekk bëre, jekka di bëre. Mbër yegg na la fenn fi nga daan ko, mbër senn na la nga daan ko, mbër jël na sa tànk nga daan ko. Est-ce que mbër yooyu la doon senn di la yegg ci yenn niveau yi nga leen di daan ak Mor Kankang mi, est-ce que benn lañ?
Moo doon la mbër yooyu daan ma jàpp, li nga xam la Mor xam rek, ndax bëre ku ne xam ne boo jàppee tànk lañ ca war a def, buñ la jekkoo lañ ca war a def nag, loolu moo jafe. Est-ce que dégg nga wax ji? Buñ la jekkoo lañ ca war a def, looloo jafe, mais ki jàpp xam ne li mu war a def. Yaa ngi dégg? Mor ña jàpp ak ña ñàkk a jàpp, man awma lu ma koy mooy, awma lu muy jàpp ci man. Man maa koy joxe jëli ko, duma ko, daan ko, te incha Allahu rabi moom mbër yi ma bëreel amul benn différence, te mbër yi ma bëreel sax ñoo ko gën a intelligent. Mu ne bëre dafa am intelligent, am xam nga intelligent moo doon si bëre mooy des fois ñu nga def loo foogewul si làmb, nit ñëpp ñëpp di xaar nga mot nga fële feneen, loolu mooy intelligence si làmb. Te man Yàlla dogal na damaa mën ba pare, Yàlla suñu borom dogal na may intelligence si biir bëre. Waaw, damay créer loo xamante ne sax si biir bëre doo gis mbër daane ko mbër. Waaw, Mor nag maa ngi koy xaar si lépp. Bu ñëwee dina fekk lu wow comme su ma ko fekk see fekk fa lu ne nepp. Moo raw potaas Mor, yéen lay napp nag, waaye man xam naa li ma xam, incha Allah.
Ok, dernière question bi sax, ñu jégal ma, daanaka day génn ci làmb. Génn ci làmb mooy gis nañ code de popularité bi ngay drainer mu bëri lool, te Yëmbal yàgg am ñu doon drainer lu bëri lool, mais gis nañ finalement fi ñu mujj. Est-ce que Diop mi ngi sóor ci carrière bi, mi ngi sóor fi mu jëm, mi ngi sóor après làmb? Jërëjëf sama gars yi, kontaan naa.
Moo daan man sa question bi daf ma frappé quoi, parce que chaque jour dama lay seetaan, mais ay conseils yu am solo, am solo nga may jox quoi, muy ma dégg ko ak ma ñàkk koo dégg. Su ma ko déggul, samay mbokk dañ koy dégg. Mais li nga wax ni lu wóor la, te mbër am na suñuy grand yu fi nekkoon, suñu borom ni leen fi ngeen di yem, fi lay yem, te suñu grand yooyu mun na ne ñoo tourné di ñu dooleel, di ñu jàppale.
Kon tey ñoom la leen yàqaloon duñ nangu man Diop de mu yàqal ma, même bu fekkee sax man awma xel moomu, ñoom dinañ ma teg ci bon condition yoo xamante ni li leen yàqal duñ mës a nangu mu yàqal ma, waaw.
Voilà, dernier intervenant Lambalogue, après Diop daal di woote ah.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum monde entier. Waaw, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di masawu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sàkku si ñoom ñaan. Man nag sama question bariwul, Diop. Benn bi ma lay njëkk a laaj mooy mobilisation bi, il faut ñu am ñu ñu jàppale, parce que lii nii dafa xaw a takku tuuti. Te nit nag bu lay jàppale, il faut gars yi, autorités yi yëmbali génn jàppale booy bi, ndax nit yàgg na fii di politique te li booy topp booy bi topp ko.
Ñëpp la gisoo wala.
Te kii buñ ko jàppalewul tamit ba booy gaañu, ñëppay coow. Kon balaa booy am benn problème, na gars yi génn xaalis teg jeexal, parce que kii drapeau Yëmbal lay yóbbu. Te ki xale yi bëgg nag kum naata bàyyi xel la, ndax lépp xale koy def. Kilifa nag du tuut, Yàlla moo koy def nit. Mais booy bi ku ko xool ak ñaqam bi xam ne amatul lu ma koy laaj. Li si des mooy mu wane jom, wane ngor, wane fula, parce que Diop de dañ ko gis chaque jour bu ñëwee, tiset bi muy sol day am sax photo Sëñ Babacar Sy. Mais Diop de, lan mooy loolu? Ak loolu boo ko gisee ni ngi lay def, loolu laa la bëgg a laaj, lan moo lay def photo yi?
Waaw Lambalogue, li nga wax léegi am na solo. Nit ñi dañu war a jàppale xale yi mën a dem stade bu baax, te ñi nga xamante ni ñoo ko war a saafara, incha Allah rabi, am naa yaakaar dinañ ko saafara. Waaw, li nga wax noonu nag Lambalogue, dafa nekk loo xamante ni tey jii lu sérieux la si man, lu nekk ci man la. Waaw, muy Seydi Aboubacar, di ñaanal Yàlla, Yàlla yokk, Yàlla suñu borom yokk ay leeram.
Amiin, amiin.
Waaw, te lépp nag loo gis rek am na lu ko waral. Waaw, te la ko waral nag mun naa ne amaana Yàlla baax na ci def ko rek, incha Allahu rabbi.
Waaw, beneen bi si des, benn rek laay defaat ñu def ko, mooy waa école bi laa koy sas. Mbër boo ko yóbboo da nga koy encadré, parce que mbër mi li ngay gis yow mi si biti, moom mbër mi du ko gis. Mais mbër mi waroo ko topp fu mu daw rek nga daw jëm fa. Di nuyu GMI yi fi nekk yëpp, autorité policier yi nekk si suñu zone bi. Tey jii yow Diop, lu bëri yaa ko war a mën a dimbalee autorité, parce que gis nga boo xewlee ni autorité yi ñàkk seen jote, loolu yombul si Yëmbal. Te nit nag bu lay liggéeyal da nga koy encouragé. Damay bëgg nag chaque jour yow soo paree nga dimbali policier Yëmbal yi, sant commandant yi, parce que ñun amuñu policier yu bëri de, mais ñoom respecté nañ ñu ba defaral ñu suñu bis bi, parce que ñoom aaluñu ñu stade, mais fii ñu aal métti ñu dara. Organisation bi lépp rafet na. Di ko néew commandant yëpp nga jàllale leen ko, wasalaam.
Waaw Lambalogue, dafa wax lu am solo. Li ma waxoon démb ak bërki démb laay waxaat tey rek, ñii ñooy lamb, parce que bu dul ñii lamb du am, ndax nit fu ne lay jógee, bu ñëwee dañ lay maîtriser ak loo mën a mel dañ lay maîtriser. Xam nga dañ leen di santaat, di leen gërëm. Comme commandant bi ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax, di sant élément Yëmbal yëpp, élément comico yi, préfet ñu ngi koy sant tamit bu baax a baax a baax a baax. Di ci yokkaale drapeau bi nag, drapeau King Baba la, Ngaaka Blindé, presse de l'arène Diop taw Mor Kankan, te incha Allah rabbi guddi guddi Yëmbal bu neexee Yàlla suñu borom.
Mais sa diggante ak Tyson, sa diggante ak Tyson lan la?
Waaw, sama diggante ak Tyson moom xanaa dama ci waxaat rek, waxoon naa ci ba pare. Xam nga dafa nekk sama idole, man ñëpp xam nañ ne Balla Gaye mooy sama mbër, Tyson mooy sama idole, moom laay roy ci jëfuwaay. Jëfuwaay nag boo ko déggee muy ci ay qualité, ay qualité yu bëree bëri ba te heure bu ma amee bis day jël téléphone am woo ma, wax ma li nga xamante ne moom la war a wax ak li bis bi laaj yëpp. Tey bu ma ko jëwee dama si gis résultat, dama koy sant bu baax, dina ko wax gàcce ngalaama.
Aja wooteel.
Waaw, damay waar ñi nga xamante ni mooy grand Waly Diouf Bodian, directeur port autonome de Dakar, maa ngi koy wax bu baax a baax a baax a baax a baax. Babacar Ndaw, monsieur le maire commune de Yeumbeul Nord, maa ngi koy sant. Honorable député Mohamed Souare, Mohamed Souare, ba ma la dalee woo ba tey nag yàgg na de, woo naa la ba tey nag, honorable député. Léegi nag Yàlla su borom def na jàmm, ñëwal mi ngi yàgg. Omar Yaya Sow, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax si lamb ji. Moustapha Fall président, maa ngi koy waat di ko santaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Kooku jàmbaara, madame la maire Khady Gueye, xam nga Baye Karim Jaxal boutique, ñu ngi koy waat ci lamb ji. Ale Terera borom Matam, ñu ngi koy waat ci lamb ji. Aba no stress, Aba gisaguma la boobu tey, mu ngi bëgg a yàgg. Ñu ngi lay woo ci lamb ji bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga borom rajab, ñu ngi lay woo bu baax a baax nga jàpp si combat bi. Assane Mbengue, président écurie Yeumbeul Marais, amuñu sa fay, nit ku baax, nit ku oyof, démb gis nañ teraanga yi. Sama maman nag Fatou Kiné Diop, aw ma sa fay, Yàlla sa jàmm yàgg. Pape Matar Lo, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, jàpp na si làmb, jox nañ xaalis bu bëri. Aline Fall Ranz, maa ngi lay waat ci làmb ji bu baax. Cheikh Gala Thiaw Laye, kilifa gi boobu tey ñu ngi lay woo, yëngoo boo de, war ngaa yëngu trop, war ngaa yëngu de. Voilà, Diaz Diaz doomu Dame Diop, kooku tamit nit ku baax la vraiment, jàpp na si làmb ji. Chef de village Yëmbal, amuñu fayam. Commissaire police Yëmbal, police comico yëpp, maa ngi leen di sant leen gërëm.
Moussa Kalaamu taalibe borom daaru bi, sama waa ji, maa ngi lay wax di la santaat bu baax. Gis naa teraanga yi, tous les ASC yu nekk Yëmbal, ASC yu nekk Yëmbal yëpp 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 yëpp, maa leen di sant. Staffu Diop 2, Mati Ndaw, Mbaye Niass, Seydina biir Yëmbal, yàlla seen jàmm yàgg. So Prof Diop 2, xam nga Mos Taalibe Bamba, waa Fadia bi, Fadia bi ñëpp maa leen sant. Aziz Ndiaye, maa ngi koy sant di ko gërëm. Kooku jàmbaar si biir jàmbaar la, parce que dafa maa defal teraanga, may ma xaalis, may ma diwlin, may ma ceeb, aw ma sa fay. Xam nga, mention spéciale pour commandant Camara, amuñu fayam. Tous les ASC Yëmbal yëpp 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 yëpp. Xam nga, Kande bu Diop 2 tamit, ñu jël nuyoo di ko teg ci loxo mu séddale ko ci tëgër yëpp. Kooku jàmbaar la. Xam nga, di nuyu sama simo Big Diop, maa ngi koy nuyuwaat baax au passage, di ko ñaanal jàmm. Képp koo xamante ni ñaanal nga Diop 2 rek, képp koo xam ne ñaanal nga Diop 2 rek, ñu ngi lay wax nga yokk ñaan yi bu baax a baax a baax. Di jégalu sama dëkkandoo yi nga xam ne ñoom laa dëkkal, aw ma seen fay. Sama papa, sama xarit Amadia, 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 gis naa bu baax a baax a baax a baax a baax taxawaay yi. Waa Fadia, waa Fadia yëpp, Parcelles unité 1 ba 26 ñëpp maa leen sant. Presse en ligne bi, presse en ligne bi, aw ma seen fay. Waa mbaxane nag, mbaxane supporter Diop 2 yëpp na ñëw jël si mbooloo moo koy jaay, 1000 francs la koy jaayee, na ñëw jàpp si bopp.